Laahi wallaahi wa tallaahi, Sonko bu toogee ci réew mi ba baal Macky Sall, Sonko bu toogee, amul benn négociation bu ñu war a mën a négocier bu war a jógee niveau international wala national ba tax ñu légaliser Sonko ne ko dugal nga bokk, parce que boo toogee da ngay baal Macky ak ay ñoñam. Ci la Sonko di jaaree créer boppam ay noon yoo xam ne ba buftu bi wal da koy topp. Sonko moom mu baal Macky le 18 heures, 19 heures bu nuy wàccee ko ci boppu réew mi. Démb sax Sonko ci biir waxam wax na ko. Xam nga yéen ñi ànd ak Macky da ngeen naafiq, mais xamal ngeen seen bopp en âme et conscience que ne Macky bàyyiwul réew mi ci coobare boppam. Macky bàyyiwul ci coobareem de. Yéen, Macky ñaata yoon la fi woote dialogue? Booba mu ngi jàngat mercato bi, li italien yi naan studiare il mercato. Booba moom mu ngi jàng marché bi, maanaam réaction nit ñi, réaction xale yi, national, international, naka la ñuy gisee Macky. En âme et conscience moo leen gënoon a xam ne moom bu toogoon ne damay bokk troisième mandat, réew mi tàkk. Léegi nag nii la mën a def.